Laman ndey ji réew, ndey jàmbur, ana jaraaf ay, ana jaraaf, kan mooy jaraaf? Kan mooy jaraaf ooy, kan mooy jaraaf? Laman mu am suuf mooy jaraaf, jaraaf ju am suuf mooy laman. Ngoon ak laman ak jaraaf benn garaat la, waaye ndey ji réew mooy ki. Laman ndey ji réew, ndey jàmbur, ana jaraaf ay, ana jaraaf, kan mooy jaraaf? Kan mooy jaraaf ooy, kan mooy jaraaf?
Waa kon mbokki internetu Al Haïbou TV, toujours ci émission bi di Denc bi ak le grand laman de la collectivité lébu. Ñu jàpp ne li muy wax du tàbbi ci noppu tëx, ndax kat leeral na ay points yu am solo yoo xamante ne ni yitte woon nañu ko. Ñu amaat rek ay laaj yoo xamante ne ni dañu koy samp jëm ci bi nga xamante ne ni moom mooy guneb lébu. Dafa mel ni que mënul biti, mënul génne. Benn ab lébu buy yeb doomam ju jigéen buy sëy danekaan baa demee baa fa gisee la la naqari rek ñëwaatal fii si kër gi u toog laa lekkax laa naan am na fi. Mu mel ni que daal lébu day yar, waaye nag yar bi muy yare daal moom yafal moom moo si ëpp. Loolu daal faral nañ di koy dégg ci ay doxalinam. Doomam daal dina ko jox mu lekk ba suur, waaye nag li nga xamante ne ni moom mooy éducation ba nee nañ dafa des, ndax aw saaga daal dañu ko mën lool.
Waaw, dégg nañ sa laaj. Laaj bi nag day nuru ne ñi koy laaj day mel ni ñoom lébu moo gën a yées ci xeet yi, wala di ngeen déggul bokk li ma leen expliqué sa njëlbéen ba fi ñu toll. Dama ne Yàlla li mu defal lébu defalu ko wenn xeet, loolu la Yàlla dogal. Jom ji lébu am ak ngor gi lébu am ak réserve sa ngor ak sa sutura, loola nekku ci wenn xeet wu ko Yàlla def. Ma lay wax ne lébu doomam du ko jël di ko jox ñu koy yar ñu ab yarluwaan, parce que lébu dafa gis ne joxe doomam yarluwaan mooy daw ay responsabilité. Moo tax ab lébu mooy jël doomam yaral ko boppam, moo xam mu jox ko bàjjenam wala mu jox ko grand frère am wala mu jox ko ku xamante ne da ko jegeñ, waaye du ko jox ab jàmbur mu koy téyel, parce que loolu day mel ni da nga daw seen responsabilité. Lébu daw ay responsabilité am ci njabootam. Lekkal bu suur, loolu moom ku yor sa njaboot lay war a jiitu mooy nga dundal leen ba nga xamante ne seenam xel du nekk suñuy xaaraan. Lébu dina dugal doomam mu jàngi, bu waree jàngi dina ko utal ay kayitu juddu ba ko jamono ji nga xamante ne gane na àddina, te dina ko dugal école mu jàng. Bu demee ba njàngam doxul mu génn ko yóbbu ko ci métier mu jàngi métier. Kon métier yooyu nga xamante ne moom la lébu di jàng mooy waral doomam du ko bàyyi mu traîner wala fu nekk mu fay dem. Li saaga gi ngay wax ci lébu mooy naqari deret. Naqari deret boobu nag mooy bañ ko la yeb. Li olof naan ko xamul buur saay na, xam buur dee na, mooy bu waxee yow wala nga wax ko wax ju nga xamante ne tegginu wala mu bëgg la woon meram, foog mu saaga la. Waaye ab lébu du tooñ, waaye ku ko tooñ nga gis ko, gis meram. Loolu nga wax ne nag moom la lébu di yabe doomam bu jigéen, loolu amul. Lébu moo lay may jabar ba pare du jaar kër gorom, du fa dem, am fa soxla. Ndey ja amu fa soxla, baay ba amu fa soxla. Lu tax? Parce que ñoom dañu jàpp ne bu leen seen doom di gis Ci kër gi nga xamante ne fa lay sëyee, bu yàggee du sëy na moo war a sëyee. Dinañ la sëyloo, du ñu ñëw sa kër da ngay sëyee, du ñu fa ñëw, xanaa aw xew am fa, waaye bu dul loolu doo leen fa gis. Loolu nag ab lébu rekk ka man. Ab lébu du tere na kër gorom, ab lébu du ñaan gorom ndimbal, dañ koy jomb. Dina la sëyloo nag, loo ñàkk sa kër jëkkër bu ko laaj sa jëkkër, ñëwal fii bu ñu amee jox la. Bariyaana ñaare yaay di ëmb ab dunda di jox doomam, di ko xottil ay yére te mu ngi sëy, di ko wutal ay takkaay te mu ngi sëy ngir mu sëy. Waaye nag boo demee nag ba doom jooju nga koy toroxal, di ko dóor, di ko saaga, jàppoo ko comme nit, ñoom ñu nanguwaat la ñu la joxoon téye ko. Loolu moom fule lébu la. Beneen ba da nga wax ne mool yi nga xamante ne ñoo nekk ñooy dem ci géej gi, nga ne alors que mool yi dañuy def lu ñu liggéey duñ ko denc, duñu économiser, te it bu ñu demee ba nga xamante ne géej gi xaw na dëgër, alors que bu boobaa lu réer ci dëkk bi wala lu réer ci kër gi ñu jiiñ leen ko. Ah, loolu day du moolum lébu. Ab lébu du jël alalu jàmbur, da koy jomba. Déggoo ma ne lébu dafa bari lu muy jomba. Ab lébu du jël alalu jàmbur. Boo demee 100 mètres, ña fa ëpp ci ay lébu yu fa tëdd du ak sàccaa leen fa yóbbu, seen alalu bopp moo leen fa yóbbu, ñu jaay lu ñu moom, état bi jaar fële daal leen wañ, daal di toj la nga xamante ne moom la ñu jaay, ne ña aloo ko waruñu kaa tabax te seeni maama ko moom. Lu ñu si ëpp lu ñu tëj loolu la. Waaye bàyyi ba ab lébu dafa dem fii dafa sàcc si kër gi, jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko, tëj ko. Déedéet, loolu ab lébu da koy jomb, lébu du ko def.
Kan mooy jaraaf ooy, kan mooy jaraaf? Laman mu am suuf mooy jaraaf. Jaraaf ju am suuf mooy laman, ngoona laman ak jaraaf benn garaat la, waaye ndi jiru mooy ki.
Beneen bi ci laaj yi nga xamante ne ni bëgg nañu xuus jëm ci mooy seeni mool, maanaam ñi nga xamante ne ni dañuy gët di def liggéey boobu di jàpp jën. Yàlla daf leen a dénk teraanga tubaar fakàlla macha allah, waaye bu ñu toogee ñaar ñetti fan demuñu géej rek, dégg naa lu réer ñoom la si ñi ma ko sañ a wax. Ñeneen ñi wax fa dëgg Yàlla, da nga leen di yéene sax ab sarax boo dajee ñoom. Wàllu économie am denc dencal ëllëg dafa mel ni mënuñu ko. Lan moo waral loolu ci lébu?
Ay dañ leen di abandonné ba ñu nekkee ay xale, dégg nga, yaakaar seen dund si ñoom, jël seen lépp wéer ko seeni doom, seeni doom di tës tës xa daw a ñëw fu nekk ñu dugg fa, ñooñu dinañ sàcc ngir ëllëg ngir seeni waajur. Waaye fii da ngay liggéey, sa waajur du dépendre si yow si li ngay liggéey. Moom dafay jàpp ne bakara ngay dem ba yenn âge yi moo la war a yor, moo la war a dundal bakara muy téele. Man maa ngi nii, man yaakaaruma si, ñaanuma Yàlla mukk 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 suma dund ay doom di ma yor. Ñaan naa Yàlla di ma ne sama bopp bakara may génne àddina, waaye lu ma doom defal it war na ma kaa defal, dama koy ñaanal Yàlla ci loolu. Loolu lébu ci jëm boppam ngorom may ko muy jël alalu jàmbur. Waaw, ndaxte saa bu ñu demee ba géej gi doxul, la ñu dencoon moom la ñuy jël di si dund. La preuve, instant bi nga xamante ne tabaski jaa ngi ñëw, la ñu fa jotoon a neexle si géej gi jënd nañ ko ay xar. Xar yooyu ñu yar ko ba xar yi baax, bu tabaski ji ñëw ñu jël xar yi jaay ko. Bu ñu jaayee xar yooyu am leneen lu ñu ay fonds yu xamante ne dinañ ko mën a gérewaat tabaski si ba mu baax, lañ si jot a dese ñu def ko ay frais di si dem géej ba karaa Yàlla neexalaat géej gi. Loolu nag gisoo kenn ku nga xamante ne ci jëm boppam dina ko def ku dul ab lébu. Ab lébu doo ko romb si mbedd muy jaay ay café, xale yu ndaw di jaay ay café, ay mbuus ak ay glace, ah yu kenn xamul, te xam ne sax ay xale yu ndaw lañu, 8 ans sax amuñu ko, wala bu ñu amee 8 ans, 9 ans, 10 ans si la ñu yem, di dangi dangi sa naaj gu tàng wi, fu nekk ñu fay dem.
Lépp ngir seeni waajur ñoo leen wéer seen dund jëm ci ñoom te tollaguñu fu ñu leen war a mën a dundale. Lu dul seeni waajur ñoo leen war a mën a dundal ba ñu àgg ci benn âge bi, loobi du doxee noonu.
Waaw, beneen bi rek ba léegi ñu xuus jëm ci laaj yi mooy njaayum suuf yi. Fan la mbir yi yàqoo, ci maam wala ci baay? Ndax kat gis nañu ne suuf yi bu ñu ko jaayee li si ëpp si lu ñu siy def mooy takk ay soxna wala boog nga defaat rek benn yëkkati loolu ñu naan ab demi étage wala daal ay saari turu étage, ñetti néeg wala benn néeg bi nekkoon si kër gi rek moom ngay yëkkati nii rek mu jëm kaw, mu nekk mbir mu doy waar daal. Waaw, loolu koppar yu bari yooyu ñuy dégg, fan lay dugg réellement?
Waaw, lii nga jaay moom ko, bu la neexee takk ci jabar yaa ko moom, bu la neexee nga yëkkati ci étage yaa ko moom, bu la neexee jënd ci oto yaa ko moom. Waaye li nga moomul nag sañoo ko jaay, wala boo ko jaayee loola yoon topp la. Waaye ñi ñu war a wax mooy ñi nga xamante ne dañuy fekk suufu jàmbur góor si jël suuf te jaay ko, jël ko di ko saax saaxee te dëkk sa àll ba. Waaye ñun ñi xamante ne suñu maama fakk ko, sañ nañoo jël suuf jaay ko takk say jabar, sañ nañ kaa jël étage yi parce que suñu maama ka fàkk, suñu alalu maam la, ñu doon na ko. Waaye li ñu doon na jaay ko sañ nañ see def lu ñu neex. Waaye nag balaa ñu saa def lu ñu neex nañ ko jaaral la yoon ba ku sa war a am su loola te bokk sa ñu jox la sab cër. Waaw, loolu mooy dëgg. Waaw, li nga moom de yaa ko sa, li nga moom sañ nga kaa jaay, muy njaayam suuf mi. Pël yi lañu moom muy seeni nag ñu ngi koy jaay, di jaay seeni xar, di jaay seeni yeneen ak yeneen. Bawol bawol yi la ñu am ñu ngi koy jaay, gànjoo gànjoo la ñu am ñu ngi koy jaay, saalum saalum yi la ñu am ñu ngi koy jaay. Lébu nag alal ju ma am ci suuf la koy investir. Sa maam dafay nekk di fay ay nit ñu koy goral, wala mu am njaboot gu ko mën a goral, muy gor ab àll di fàkk di dem. Booba ani maam ñeneen ñi, mu ànd ak njabootam nekk si naaju di togg ay añ ah di defar kii di gor ak gor ak garab ni muy mettee ah di fàkk ngir utal ak njabootam ëllëg lu nga xamante ne dinañ ko mën a jariñoo. Loola bu ko maam jaayee moo ko moom, bu ko ak njabootam nga ko doon na sa ñoom moom, buñ ko jaayee ñoo ko moom parce que seen alal la. Waaye kan la ñu war a wax kay mooy ki nga xamante ne maamam gorul fàkkul, mu jóge sa àll ba ñëw fii fekk yow sa maam gor fàkk, muy xëccoo li nga xamante ne moom la sa maam goroon fàkk ko, mu ne yow moomoo ko, alors que bien public la, ñoom ñoo ko moom fu mu am. Te ñaari lébu bu ñu tëj ci loolu la ñu tëjee li si ëpp. Lan la ñuy wax kay? Dañuy naan boo jaayee suuf si naka maam daan jaayee, jaayee ko noonu. Boo jaayee la nga xamante ne maam dafay bàyyi ak njaboot, la nga jaay nga jël cërëb ku nekk nga génn ko sa. Man ni kuy miraas cërëb ku nekk nga génn ko, kooko dem séddoo ak njabootam. Noonu la ko maam yi daan def. Waaye kenn si ñun waroo mën a jaay ay suuf, yow dong sa maam nekkul, yow dong sa maam nga jël suuf sa yow dong lekk la fa ne, lekk la nga xamante ne moom nga fa jële nga lekk ko, loola moom daganul si diine, ngor mayew ko. Waaye ku ko def naka maam yi daan defee dara amu si. Mooy jaay sédd képp ku war a am nga jox ko ab cëram. Ab cëram nag lu mu sa def moo xam, parce que moom sa alal nag sañ nga kaa jaay. Waaw, loolu mooy si mbiram suuf si. Waaye ki ñuy wax kay mooy ki moomulu suuf, jóge sa àll ba ñoo fekk suufu jàmbur na si boof si mu jare ka si mu dee. Waaye ñi nga xamante ne moom ñu suuf si mu jaral leen ñu dee si suuf si, mu jaral leen lu nekk suuf si, kon ñii moom suuf si lu ñu war a def? Ah, kon ñii moom suuf si dañoo war a taxaw temme ngir jël seen alal aar ko. Léegi suuf si boo ko fi bàyyee, ay ajoor ñëw faxe ñuy jël suuf si jaay ko, jël ko jariñoo ko. Yow ma ko moom doo ko jaay jariñoo ko, dinañ ko jaay jariñoo ko parce que ñoo ko moom. Waaw, ay koppar yu bari yoo xamante ne yaa ngi koy dégg réellement. Waaw, ñi nga xamante ne dañoo bàyyi seen dëkk baay, bàyyi seen dëkk maam, Delluwaatuñu seen dëkki maam, delluwaatuñu seen dëkki baay, lu ñu am yemale ko si dëkkab jàmbur, ñëw Ndakaaru njaay gi, lu ñu am yemale ko fi, teg ko fi ay jabar, nangutuñoo wax waxi olof ya nga xamante ne moom la seeni maam namoon na nappoon. Seeni ñii ay tukulóor lañu, la seeni maam nappoon nangatuñu ko wax, ñii sar xole lañu, la seeni maam nampoon nangatuñu ko wax, ay yeneen i làkk yoo xamante ne ñu ngi fi, ñu nga xamante ne la seeni maam nampoon nangatuñu ko wax, ñoo ñëw feesa dell Ndakaar, jënd fi ay suuf, tabax ko, ut ab gardien def ci buntu kër gi, dootuñu wax olof, ay français la ñuy wax, jël seeni doom jàngal leen tubaab, tubaab la ñuy wax, ñuy waxante ay tubaab ci kër gi, di céppi céppi di wax, ku nekk di jàggal jàggal, ñooñu ñoo war a wax, bàyyi seeni dëkki maam, tabax dëkki maami jàmbur. Yaa ngi dégg, askanooloo sa dëkk boobu nangootoo dellu sa dëkk. Ñun de jógewuñu suñu dëkk, demuñu si dëkk kenn, ñu ngi toog suñu dëkk, lu ñu am def ko si. Bu doon benn néeg la sax, benn néeg boobu sax la suñun, parce que fa ñu dëkk lañ ko def. Waaye bàyyi sa dëkk dem dëkkab jàmbur, tabax fa ay immeuble, loolu amul njëriñ, loolu gàcce la.
Beneen bi ba léegi rek ci question yi, xam naa nag di nga ne sa question yi bari na, waaye nag dañ fay toogal askan woo xamante ne ni wax fa dëgg Yàlla ñoom ñooy poser question yi, waaye man maay jottali. Mooy borom ndombu tànk yi dañuy bëri ci luñ leen di dégg ci mbirum suuf, mu mel ni que sax état dafa dem ba wóolootu leen ci li nga xamante ne ni moom mooy wàllu jox leen yenn poste yi, ndax kat suuf si saa yi boo déggee rek diw moo ko jaay, diw jaay ko, diw moo ko jaay, jaay na ko diw, jaayaat ko diw, jële ko ci diw, jaayaat ko ci diw. Te en général nag bu ñu faloo ndombu tànk rek la ñuy ëpp di def mbir yu nu mel.
Waaw, borom ndombi tànk yi, naam, borom ndombi tànk yi dañu ne, da nga ne borom ndombi tànk yi dañuy jaay suuf, ba ñoom ñëpp ñu ngi ci njaayam suuf bi, ko si dégg ñu naan diwoo ko jaay, diwoo ko jaay. Ñu ne gouvernement bi wóolootuñu leen, nangootuñu leen a jox ay responsabilité ngir loola. Waaw, gouvernement bi nga xamante ne ñu ngi takkal ay ndombi tànk ay nit ñu nga xamante ne seeni maam amul suuf, seeni baay amuñu suuf, ñu ñëw tëgg si suufi lébu yi di ŋaaf ŋaaf yi di jaay. Ndigim ñooñu ñoo mën a ñëw jaay suufi lébu, àla rawatina borom ndomb ak tànk gu nga xamante ne la ngay jaay sa maama ko moom, sañ kaa jaay. Waaye ñi nga gouvernement takkal ndombi tànk, déggoo ma ne la gouvernement bi ñoo jël alalu lébu yi di ko tayle, di ko jox ñeneen ñu nga xamante ne moomuñu ko, fekkuñu fa baax, nekk si nga xamante ne seeni maam ma suñu am ay suuf, ñu combino ñoom di jël alalu suufi lébu yi di ko lekk. Tey jii gouvernement bi si alalu lébu yi lay utam koom, moom day suuf rek la ñuy dunde. Ñu gouvernement bi dañuy jël suufa si lébu yi di ko jaay, dégg nga maam, di si defar seen affaire. Ñoom foo dégg coowu suuf rek gouvernement bi la, mooy maire yi nga xamante ne état bi leen samp, ak ministre yi nga xamante ne état bi moo leen samp, ñooy jaay suuf di indi problème ci suuf guddee bëccëg. Waaw, ñii moom suuf si ne sañ ñoo taxaw jaay seen i suuf wala ñu défendre seen i suuf. Ah, ñoom seen i borom ndombi tànk yooyu xamee état bi leen samp, jox leen pour ñuy jël suuf si saaxsaaxe ko, borom ndombi tànk yi xamee lébu gee leen samp, ñoom it ñu war a défendre alalu lébu yi, te lébu yi moom seen suuf sañ ñoo jël suuf si, sañ nañu kaa jaay. Waaye ku ko siy jaay na nga jaay lu nga xamante ne yaa ko moom, buñ ko jaayee ñu jox ko ña ko moom, ñu séddoo ko. Waaye nag jaay loo moomul moo teguwul si woon fenn. Jël alalu ko xamante ne moom moom alalam nga jël ko bëgg ko jariñoo, moom mu toog, teguwul fenn. Ma ne du ñu nangu gouvernement bi, ndigim ñoom ñoo gouvernement bi ñun déggoo wax naa la si biir wax, ñun xaaruñu si gouvernement bi dara. Ab lébu du dépendre si gouvernement. Boo demee école yi nekk suñu dëkk bi, li si ëpp si école yi ñu ñoo ko tabax, xaaruñu si gouvernement. Poste de santé yi li si ëpp ñun ñoo ko tabax, xaaruñu si gouvernement. Booy seet ñi gouvernement defar si réew mi, ñun ñoo si gën a néew lu mu ñu defal. Waa kaw gi bés lu jot ñu ngi yuux poste de santé sax dañ koy yuux pour gouvernement bi defal leen ko. Ab classe sax duñ ko tabax, dañuy yuux pour gouvernement bi tabaxal leen classe. Ñu dépendre ñu si gouvernement te duñu mas a dépendre si gouvernement, parce que nous sommes des républicains. Dañoo gëm suñu bopp, liggéey la ñu gëm, ñàkk jëriñu, jëf ji lu waay jëf yaay borom.
Laman mu am suuf mooy jaraaf, jaraaf ju am suuf mooy laman, ngoonal laman ak jaraaf benn garaat la, waaye ndey ji mooy.
Ah, ñu ngi ñëw ba léegi de internet Alxaybu TV yi, ñoom ñoo doon laaj le grand Lamane de la collectivité lébu namoon ko, moo tax ñu koy tegle question yu bari yi bañ duñu ko bàyyi benn yoon. Bii paa dañu laaj frais yi, ñu ne frais yi jàmboor yi, ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo yor frais yi dëkk bi, dañu gis ne crédibilité bi nga xamante ne ni moom la ñu waroon a am léegi dañu kaa ñàkk dëggantaan. Da ngay gis ndeysaan ku nekk sax ci frais yi doomam du bëgg mu nekk ci frais ndax day tere mbir mu dem daal am sa ay jafe-jafe ngir am kaddu boo ne waa ndeysaan ay ñoom Baye Ilimaan Thiaw, ah, ay ñoom Baye Mbay Jas ñi nga xamante ne ni xamoon naa leen, ñoom Baye Ma Fall Ñang, ah, ñooñu noonu kilifa yooyu noonu lan moo taxoon ñu amoon ay kaddu te léegi ñi fi nekk pour seen kaddu jóg dafay jafe lool.
Waaw, yaa ngi laaj ci ay frais. Frais mooy ñi nga xamante ne moo tax ñu ma lay wax rek, boo demee Kajoor amul frais, boo demee Njàmbur amul frais, Saalum ba wala fépp amuñu loolu, amuñu organisation. Lébu mu am organisation boobu li ngay tudde ay frais ay jàmbur. Frais mooy ñi nga xamante ne si jëm boppam mooy moom la lébu tudde la jeunesse. Lébu nag ci moom ki muy tudde ay jeune, tant que amoo 50 ans jëm 60 ans yow du la tudde ab jeune. Waaw, ñi mu tudde jeune mooy ñi am at yooyu, loola ñoom lañ tudde ay jeune, ñooñu ñooy nekk ay frais, ñooy nekk ndaw yi. Ndaw yooyu nag dañ leen daan tànn, uute na ak léegi ni ñuy faloo. Léegi dañu naan at sàngam ak at sàngam ñoo war a nekk ay frais, ku si nekk dem proposer sa bopp, jóge si quartier dem ne man maa teewal, mooy maa jóg pour teewal quartier bi, tànn mu mat juróomi nit fële, tànn fële juróomi nit, ku nekk dajaloo, du ñu seet ndax yow yaay kan ak nak nga woon ak démb du bokkul. Démb mag ñi nañu daan tànne ay frais, yow doo yëg sax bu ñuy tànn, dañuy jekki-jekki xam nañu génération bi war a dugg, ñu xool ci génération boobu le féete quartier sàngam, xool génération boobu le féete quartier sàngam, ba quartier yi mat ñu def seen ab tànn, te ñooñ duñ leen yëg. Bu ko defee dañuy jekki-jekki convoqué leen, ñuy ñëw ñu ne yéen la ñu bëgg ngeen nekk frais yi. Ba boobaa ñu jub ñooy nekk frais yi, ñu nga xamante ne dëkk ba dañ leen di naw ñooy nekk frais yi. Ba boobaa kuñ la bàyyil di nga bàyyi, ku ñu tere di nga bàyyi, ku ñu sant di nga jëf, parce que doo xamal ñooñu dara lu tax nga mën ne naa ñàkk nangul seen kàddu. Waaye léegi nag nii frais yi di sampe sa bopp, kenn du la tànn, yow yaay tànn sa bopp, indi sa bopp, présenté wu ngir nekk frais. Bu boobaa nag baat ba nga soxla kenn du la ko jox, parce que tànnin wa tànnuñu la, yaa tànn sa bopp. Loolu la mbir yi uutee léegi. Ki ñu tànn ak ki tànn boppam duñ doon benn. Ki tànn boppam nag bu ñëwee, ñaka tànnul duñ ko nangul la nga xamante ne moom la leen di sante. Waaye ki nga xamante ne dëkk ba moo ko tànnal boppam, bu boobaa la ko dëkk la mu wax dëkk ba dinañ ca woy. Loolu nag mooy mbiram frais yi.
Amaat nañu beneen question daf ñoo dab, mooy jamono ji dañuy faral di dégg ay réer yu metti ci ñi nga xamante ne ni moom mooy seeni mool. Ana lan lañu bàyyi? Dañu moo dematul, asu moom moo dematul, ndax kenn gi ñuy kenn ñoom ñaar ngir bëgg jàpp jën moo ko waral. Ana lan moo waral seeni mool di réer? Mais pour ñu seet leen sax am essence ngir dajaloo am essence dem seeti mool mi dafay causer problème. Balaa hélico bi di naaw it mu jur ay jafe-jafe yu bari. Mool yi daal wax dëgg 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 ci Sénégal, moolum Sénégal ndax nekkul ci ruxam di jooy tumuranke ci wallu gu ñu ko walla wallu ci réew mi, ndax mu ngi gis boppam ci li nga xamante ne ni moom mooy réew mi. Mool yi ci boppam laay laaj.
Waaw, ci mbirum mool yi, mool yi réer benn ca njaal benn nga mooy gétto ba moo sori la nga xamante ne da nga daan jóg dem gétti ji fii si xond mi, maanaam lu mat 100 mètres wala 200 mètres say mbokk di la seen foofu ab réer mënu fa am, ndaxte boobu ay jën amoon na. Waaye léegi balaa ngaa jàpp jën di nga daw 300 kilomètres wala nga daw 100 kilomètres wala nga daw 150 kilomètres di soog a jàpp aw jën. Bu boobaa foofu bu fa sa essence jeexee wala sama seen paan fa da ngay naqaree gis. Loolu mooy indi réer bi. Te loolu yëpp nag loxoom nguur gi mu ngi si. Comme ni ma la doon wax, nguur gi dañoo jël géej gi saa saaxee ka saa saaxee joor gi.
Te gisuñu si lenn lu ñu defal askan wi. Géej gi dañ ko jaay bateau de pêche yi, bateau de pêche yi ñëw yor seeni licence, jën yi nga xamante ne moom la nit ñi waroon a jël di ko jënd, moom la ñu waroon a jàpp ñëw jaay ko sa askan wi. Jën woowu dootoo ko gis ba di ko jàpp parce que bateau yooyu ñoo koy jàpp. Yow na pour nga mën a am jën di nga daw ay 300 kilomètres wala 250 kilomètres wala 150 kilomètres di soog a mën a jàpp jën. Foofu nag boo fa paanee wala sa essence jeex dootoo mën a ñibbisi. Bu boobaa seet la yi day jafeñ parce que essence bu yóbbu nit ñi ba foofa, parce que ñu xamante ne dañuy jël lu mat 40 000 wala 50 000 wala 60 000 jënde ko essence, te bokkul ak li ngay jënde li ngay yóbbu, xam nga ne kooku frais la. Te saw ñax dong moo la koy may pour nga mën ko am. Te it bokk na si wàll wi nga xamante ne mooy faute technique bu nga xamante ne moo la ñu koy def. Mooy bu jëkkoon mool bi dem day jël ab wat def ko ci gaal gi en tant que bu sa machine paane nga mën di jow ndànk-ndànk ba kara ngay teer wala nga jegeñ tefes. Mool bu daan dem géej daana jël ak kaabal, ñu koy wax ak dañ gendar di ko wax dañu, boo gisul loo xam nga ser bu boobaa xam ne gaal gu du fayak, maanaam yool bi du yóbbu gaal gu fa sori. Waaye léegi mool yi dootuñu ko def. Paaka sax duñ ko yóbbu, ab torche sax duñ ko yóbbu. Mool daawul dem géej te du yóbbu torche pour en cas bu fekkee ne réer ngi si géej gi, ñu lay seet guddi nga taal torche bi di signaler, xam ne ku la gis xam ne yow yaa ngi fële. Yooyu yëpp dootuñu ko def. Kon loola bokk na ci faute technique yi nga xamante ne moo li ñu koy def. Waaye am na sa leneen lu nga xamante ne ak GPS yi ñu xamante ne moom la ñuy utiliser pour dem. GPS la ñuy basé, GPS bi dina leen guider, waaye bu leen guider bu fekkee da nga panne moteur wala sa essence jeex doo mën a ñibbisi. Léegi nag lan moo war foofu? Mooy nguur gi ba mu dalee samp ministre de pêche bu nga xamante ne moo yor wàllu géej gi, yor wàllu ngét gi, mosula samp lébu, ay pël la koy jox ak lu kenn xamul façon làkkat bu xamante ne maamam xamul géej, baayam xamul géej, daraam xamul géej, mu jël ko jox ko mbiram géej, kooku xamul ci géej dara. Géej da nga koy jox ñi koy jëfandikoo, boo leen ko joxee bu boobaa jafe-jafe bu mool mi am ci géej ñoom dinañ xam na lañ koy réglé. Te ministre de la pêche bu nga xamante ne du di sox mool yi ba pare du soog a dogal, du dañuy toog seen i bureau dogal seen ab dogal ñëw wàccee ko ci mool yi. Bu boobaa la nga xamante ne moo say arrangé mool xamuñu ko, ñoom la leen di arrangé la ñuy tëralal mool yi. Te leen képp ku ko jalgati sart bi dina wàcc sa kaw. Te ba ñuy tëral tàggoo ñu leen, waxuñu ak ñoom, loola dama ne mooy andi jafe-jafe yu bari. Te ne gën si waroon a fekk tefes gi, chaque tefes gouvernement bi samp fa lu nga xamante ne saa bu ñu demee ba mool rëy si géej gi des fa, gouvernement bi war na fa samp ay moyens yu xamante ne alieu kon mool yi ñooy jóg di seeti mool moomu, waaye gouvernement bi moo fa samp lu nga xamante ne si saa si dina mën a jóg dem recherche, dem seeti ji mool moom ba gis ko, bu demee ba tële mu oo marine bi, marine bi jóg. Waaye bu mool réere fu nga jot marine bi rek lu nekk ngay daj. Kon gouvernement bi ban njariñ lañu amal mool yi? Kon daal li ma lay wax toujours mooy lébu daal gisul boppam ci état. Chaque instant ma wax la ko, ñàkk gis suñu bopp ci état, lu ñu am ñoo ko débrouiller suñu bopp ci suñu ngor ak suñu jom ak suñu fulla ak suñu fayda. Waaw, jàpp ne ñaxtu ñàkk fayda la parce que génn fii di sari xoole xa wax, kooku ñun gisuñu loolu. Ñun lan la ñu gis mooy combat bu nga xamante ne dañuy jéem a régler suñuy mbir à douce, jéem a jaar fa ñu war a jaar ba suñuy mbir jéem a régler. Waaye képp bépp état bu fi nekk yaakaar ne lu ñu tubaab bi masu woon a mën a teg Yow mën nga ñu ko teg ñu nangu ko, da ngay nax sa bopp ak ku mu mën a doon nag. Waaw, tubaab bi masuñoo not suñuy maam, masuñoo not suñuy baay, kon nag duñu nangu nit ko ñu kuk ñëw di ñu not. Loolu moom laay tontu foofu.
Waaw, bi it beneen mbir la bu nga xamante ne ni daan nañ ko gis, ñun gone waalewuñu ko, mooy ay wat luñ naan mboole. Waaw, daan nañu gis ñu daan jël li nga xamante ne ni mooy kees, ndeysaan jam si Yàlla Malick Niang, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana te yéexañu, mu jox ko ki nga xamante ne ni moom mooy Buraas, wala am na beneen waaye ndeysaan Maam Maysa, ñu yenoo kees gi ndeysaan kësub jëmale ko kër xalifa bi, wala nga jàpp ay jën jël mbooloo ne ñii ñoom laa jox jën yi, ñi nga gis mag ñi ndeysaan dañ daan toog si mbaar yi. Paa yi, ana paa yi lébu yi? Dafa mel ni que daal lébu gi dafa tumuranke ay paa fi mu nekk nii.
Waaw, loolu nga wax ay wat, ñu ko wax, ñu ko daan joxe tànk séddale. Loolu mooy li ma la doon wax sama biir wax, mooy lépp solidarité la xam. Wat kan lañ koy jox ak mbooloo mooy ñi nga xamante ne dem nañu retraite, maanaam dañu daan dem géej ba Yàlla def mënatuñoo dem géej ngir amatuñu kantan gu ñu demee géej, wala wéradi nañu, wala ak màgge dab nañ leen. Ñooñu mool kaw la ñu leen tudde, ak ñaan la ñuy sàkku si ñoom ak yu demee noonu. Ñenn ñi bu gaal gi teeree sax duñu mën a xaaw, ñooñu seeni dañuy yëkkati lañ leen di jox, fekk leen sa kaw fa ñu toog jox leen ko, ñu am sa ndawal, am sa lu ñuy def seen poos. Bu ñu bëggee dañuy am jabar yu ndaw wala leneen ak leneen, ñu mën see gérer seen bopp, wala bu ñu bëggee def régime ñu mën see gérer seen bopp. Ñenn ñi nga xamante ne ay retraité dañu doon liggéey ci état wala ñuy liggéey ci yeneen société ba retraité, bu ñu ñëwee ci géej gi, alors que li nga xamante ne mooy ab dépense dootu nga ko wéer seen retraite, parce que bu ñu ñëwee dinañ leen jox sa mbooloo moom. Bu boobaa ñu am lu ñu yóbbu kër ga, am ndawal la ñu yóbbu. Saa boo wàccee tefes gii, retraite yi ci fajar gi yëpp ñu nga fa, wala guddi gi ñu nga fa, gars yi dinañu yëkkati lu ñu leen jox ngir ñuy dinañu yëkkati ay keesi jën dinañ ko sottil, ñu koy jaay di ko séddoo, am lu dinañu am ndawal, dinañu am lu ñu yóbbu seeni kër. Kon retraité bu lébu du sonn, moo xam nga doon gétti ba mënatoo, wala nga doon liggéey ci état ba ñu ne la da nga retraité, parce que loolu yëpp li koy waral mooy jàppalante bi nekk seen biir, moo waral kenn du ci yëg coono bay dem di tàllal loxo. Lébu dimbalante la ñu xam seen biir, ndaxte ñoom ñëpp dañuy xamante, ku ci nekk da ngay xam la keneen ko doon ci yow, moo xam mag la, moo xam ndijaay la ci yow, moo xam jarbaat, moo xam maam, moo xam sët. Bu ko defee loolu toujours da nga koy doxalante seen biir, ku si ko war a defal teraanga xam nga ko, ku la war a defal teraanga xam nga ko. Moo tax lébu dañoo nekk xeet wu xamante ne xeet wu doy waar la si ni leen Yàlla binde. Moo tax wax naa la ko sa njëlbéen, boo gisee kilifa diine gu fi ñëw nangoo ut si ñoom soxna, seen ak mbaax ak gis si ñoom jikko ju rafet moo waral loolu. Kon daal maa ngi wax ne liy duuf si nag wi xaju si cin li, ngir li si lébu kenn mën kaa wax ba mu jeex. Dañuy wax l'essentiel bi rek, loo nga xamante ne nit ñi mën nañ ko dégg, mën nañ ko comprendre, mën nañu si sukkandiku ba xam li si des, waaye lépp kenn mën ko teg ci table bi. Kon ñu ngi rafetlu waxtaan wi, di rafetlu ñi nga xamante ne ñoo ñu doon poser question ngir bëgg nit ñi xam, di rafetlu ñi nga xamante ne ñoo yóbbante question yi ngir am na lu leen lënt te bëggoon nañ ko xam, xamuñu ñu ngi def ba xam ko. Di ñaaxit ñi nga xamante ne ñooy ndaw yi lébu yi pour ñu gën a jàngat ci waxtaan wi, pour gën a xam lan mooy lébu, gën a xam fan la ñu war a mën a tegu, gën a xam ci wanu yoon la ñu war a jaar ba Mën a àgg fa nga xamante ne fa la maam yi àggoon, ba ñu naw leen, jox leen cër bu nga xamante ne moom mooy cër bu gën a rëy si réew mi, fonk leen, teg leen seen place. Ndaxte tey jii Sénégal kenn mënu fee génne lébu, ndaxte Sénégal boo koy firi mooy suñu gaal. Gaal nag buñ ko tuddee rek xelam ñëpp day dem ci lébu. Kon tubaab bi réew mi mu ngi ko askanele lébu, mu ngi ko askanele li ñuy wax mool. Waaye ñi ñu askanele réew mi, ñu yor réew mi, ñooñu la ñu gën a ñàkk joxab cër. Lu ko waral ñàkk xam. Te li nga xamante ne moom laa ci wax pour ñu gën see bàyyi xel mooy lébu dafa am li nga xamante ne moom la ñuy wax aada cosaan. Aada cosaan nag moom la ñu tudde culture. Culture boobu tey jii ñun lébu yi gisuñu suñu bopp, ndaxte culture buñ koy wax, bu ñu ministre de la culture moom xam nga la lay organiser, ay tànn biir, ay sabarax, ay dajale artistes yi fii, nangam nangam, woykat yeex noonu ak tëggkat yeex, ñi nga xamante ne ñooy yetta, ak ñi nga xamante ne dañuy peintre, ak ñooñu lay dajale. Ñu jàpp ne loolu mooy culture. Loolu du culture. Culture boo koy bëggee dugg dëgg-dëgg mooy aada ak cosaan. Aada nag mooy la nga xamante ne moom la mag ña aada woon di ko jëf ci jëf ju baax, daan ka aadawoo ci di ko bañ ci jëf ju ñaaw, daan ka aadawoo ci dimbalante, daan ka aadawoo ci suturanante. Ak cosaan, cosaan mooy li nga xamante ne moom la lébu cosaanoo di ko def, wala séeréer cosaanoo di ko def, wala loolu nag mën na ñëw ci colin, mën na ñëw ci toggin, mën na ñëw ci dëkkuwaay, mën na ñëw ci yarin, mën na war na mën a ñëw ci la nga xamante ne moo jëm ci po yi ñu daan def, moo xam làmb la wala ndaw rabbin wala yeneen ak yeneen du soog a dugg. Loolu la ñuy tudde culture. Culture nag buñ ko tuddee mooy aada ak cosaan. Waaye boo xoolee aada ak cosaan amul benn ministère buñ ko dox jox nga doxal ko na nga ko war a doxale ba lii nga xamante ne buñ doon doxal aada ak cosaan, éducation du yàqu. Culture daal mooy éduquer, enseigner et éduquer. Waaye tey jii loolu yëpp tey doxul, mooy jàngal ba pare yar. Kon ñu bëgg dellu, ñu bëgg suñuy ndaw yi dellusiwaat ci li fi mag bàyyi, maam bàyyi woon. Li fi maam bàyyi woon kat tey jii garab moo na ko samp, bëgg sa xaar meññetee fi ëllëg ba pare gor ay reenam. Kon loolu la yéen di tàggoo, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem auditeur Al Haïbou TV, di ko ñaanal képp ko nga xamante ne yaa ngi taataan di ñu déglu, di ko ñaanal képp ñi nga xamante ne ñoo yor Al Haïbou TV di kilifa yi ak ñi nga xamante ne ñooy journaliste yi ak ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Laman ne ci réew ndey njàmbur, ana jaraaf ay, ana jaraaf, kan mooy jaraaf, kan mooy jaraaf ooy, kan mooy jaraaf? Laman mu am suuf mooy jaraaf, jaraaf ju am suuf mooy laman. Ngoona laman ak jaraaf benn garaat la, waaye ndi jiru mooy ki laman ne ci réew ndey njàmbur, ana jaraaf ay, ana jaraaf, kan mooy jaraaf, kan mooy Jaraaf ooy kan mooy jaraaf? Laman mu am suuf mooy jaraaf. Jaraaf ju am suuf mooy laman. Ngoona laman ak jaraaf benn garaat la, waaye lii jiru mooy kii.